Joal Fadiouth mun nañ ne ñëpp a bëgg Macky, mais nag ki fi nekk di ñu jaay doole. Falogoo motagul 4 mois ngay toj, ngay budd ay lotissement yoo xam ne ay nécessité nañ ko jox. Ah, président de na xam ne législative yi di ñëw, Joal Fadiouth du ñu wax nag, parce que am na yoo bëri boo ko waxee day mel ni menace, te ñun du ñu menacer président de la République. Il est là pour tout le monde. Na wax ak ministre am bi, na wax ak jigéenam bi. Day jaay ni jigéenu Macky Sall la, mais Macky Sall ñun ñoo ko fal, moom mii ñun ñoo ko fal. Ñun nag dañoo respecter institution, mooy meeru dëkk bi, mais du meeru kër yi. Nit ki lim ñu attribué ba pare, elle n'a pas le droit mu dindi ko. Lii dafa jaar circuit bu ne. Sànq Thierno mi ngi posé ki doon def en français. Service technique, lotissement bu am dans le département, chaque commune y a un quota bu ñuy jox les services techniques, te partout au Sénégal. Donc la préfecture a reçu, je maintiens, service technique yëpp jox nañu, les numéros sont là. Beneen bi mooy li ñu joxe ba pare, war nga rus ñëw fekk nécessité nga ne dama koy nangu, ne c'est illégal, nga ne da nga koy defaraat jox ko say militants, mais duñ ko nangu. Joal Fadiouth, 60 % c'est des terres inondables. Joal Fadiouth, 60 % c'est des terres inondables. Kon ñun ndox nañu am, ci ndox nañu mën a dëkk. Dëkk bi amul fuy fees, mais amuñu suuf, amuñu terre. Donc li ñu am nañu mën a jox nit ñi ñu investir ko, defar ko. Lii c'est avant, c'était les élections locales, suite bi moo nekk nii, parce que jaar na ci suuf jox ay xale ñu dem fa def conférence ne du ñu borné, borné nañ ko, ñu ne du ñu joxe, ñu joxe, ñu toog ba madame gagné, mu ne leen dem leen. Ñi ko def sax ci quartier bii nañu dëkk. On a la liste. Demain à 10 heures, tous les bénéficiaires dinañu dem gendarmerie déposer suñu plainte, jël suñuy avocat ba yoon may ñu. Site ba nag dinañ fa dellu, monsieur le président, dinañ fa dellu ak ay jaasi, ça je le dis. Dinañ fa dellu, ku buddi suñu borne ñu jëflante koog yow, parce que dañ ne Joal Fadiouth dañoo pacifique, du ñu wax dara, dañoo nooy. Loolu jeex na fi. Ku ci nekk dinañ dem daal jëli suñu parcelle, mais dinañu topp yoon ba yoon lum ñu may.
Ak maire bu bees, minorité bi ñëw dem toj suñu borne yi. Te borne yi, li ñu jàpp mooy lotissement bi du lotissement, rattachement la, jaar na fi mu war a jaar. Ah, tey nag ñu daje woon fii pour ñaxtu loolu. Ah, dégg ngeen fi wax yi fi xew yëpp. Mooy ñun tey jóg nañu ba taxaw ba nga xamante ne kenn ku fi jógati dem fële naan da ngay buddi ay borne, danañ ko jëflante ak yow. Dëkk bi dina tàkk, dëkk bi dina tàkk, ay jaasi dañ jóg. Parce que li ma dégg fii ñu koy wax, dañuy lancer appel président de la République. Ab ministre muñ la fa mënoo nekk ministre de la République. Boo xoolee ni ñu ko falee ci Joal, géej nañ ko fale ab maire ci Joal, ñu fal la presque 60 %. Waa Joal am ci yooyu yaakaar, parce que yaa leen jaay ne da nga jege président, yaa leen jaay ne yaay ministre, yaa leen jaay ne di ngeen ay projet, yaa leen jaay leneen ak leneen, ñu fal la pour loolu. Nga ñëw, li nga njëkk def ngay topp benn minorité boo xamante ne dañu commencé depuis le début. Li ñu commencé mooy maire sortant bi fi nekk bu lotissé parcelles yi, kon yow doo am chance pour nekk maire. Ñu indi journaliste yëpp, yéen ñëwoon ngeen ci site bi, mu ne fii baaxul. Donc bu ñëwaatee tey mu falu, ñu xaar ci moom leneen ak leneen ak leneen. Nga yónnee waat xale yooyu ñu dem fale bu di ay borne là, dañuy jàpp ne li gars yi naan dañu dépassé les bornes. Ñun nag dañuy interpeller directement président de la République, na artu kii nga xam ne mooy ministre, kii mooy nga xam ne mooy ministre Sophie Gladima, parce que moom moo ne am na benn boy journaliste bu ko laaj ne ko lotissement bi kat bi am loo ci xam te est-ce que am nañu buddi borne? Mu ne lotissement bi jaarul yoon, jaarul délibération, jaarul yoon, parce que waruñ ko joxe. Kon moo ko ordonné. Moo koy xamal ne bu xamul du lotissement, c'est un rattachement. Rattachement boo xamante ne document baa ngi nii, dañu ko boole ci Santhie 2 extension, dafa amoon délibération en 1994. Kon bu amee ñu am seen i tool, comme ni ko soxna si waxee léegi, ñu bëgg ñu lu rattaché leen seen tool, aligné leen, kon dafay jaadu équipe bi fi nekk ñu def seen rattachement. Bu ñu rattaché ci lañ jël fële nga xam ne dañuy fayoon taxe de bornage, dañuy fayoon taxe de bornage te amuñuy parcelle. Ñu fekk fi 3000 et quelques personnes yu fay taxe de bornage te amuñu terrain. Maire bi fi jógee ne kon comme noonu la, dinaa fexe fële domaine national, du alalu kenn, du suufu kenn, suufu Sénégal la. Mu lotissé ko, rattaché ko, jox ko ñi nga xamante ne mooy population bi. Équipe bii ñëw nii ak madame nee na comme li baaxul dañu koy dindi, def ko rek ba mu baax, ñu jox ko sumay nit. Léegi nag li ñuy wax mooy li ma wax léegi. Ah, dañuy interpeller président, ministre de l'Intérieur. Fi mu toll nii Joal, li ma wax léegi, dañuy soxla stabilité sociale. Buñ la falee nga nekk maire, li ñuy xaar ci yow mooy nga defar, li ñuy xaar ci yow mooy nga dalal. Jean Collin jaar na fi, mosuñu gis lu mel nii. Joseph kii Sobel jaar na fi, def na ay lotissement am, mosuñu gis lu mel nii. Boucar Diouf jaar fi, fekk fi lu ne, Mosuñu gis ay groupe yu toj ay borne. Kon pourquoi moom mu ñëw remplacer Boucar Diouf? Paul Ndong jaa fi pare. Pourquoi Boucar Diouf ñëw, moom mu dem di buddi ay borne, di toj ay borne yoo xamante ne ay baadoola lañ ko jox? Dama jàpp ne loolu tooñ mënu ko weesu. Ñu nag danañu porter plainte contre ñi nga xam ne ñoom ñoo buddi ji borne yi. Am nañu liste bi, xam nañ seen tur, xam nañu leen. Danañu porter plainte dès demain bu soobee Yàlla, lu ñu yoon may ñu jël. Waaye daal ñu ngi interpeller président de la République. Mag wax naa ko ñetti yoon. Dañuy bañ nag li ma fi dégg ak li fi xew, lu fi am responsabilité bi moom ministre bi la. Li fi am tey ministre bi la, parce que wax dëgg Yàlla gis nañu fi sax arrêt DSCOS. Moom nee na mu indiw fi DSCOS, te nee nañu moom moo ànd ak waa DSCOS fu mbedd bu nekk mu redi ko. Te moo nga ne ci littoral ba la mu fa am, Petit Palais laa koy tuddee. Dem leen ngeen xool yi la fa nekk, mot na 200 millions te pareegul. Jënd na fi benn terrain boo xamante ne presque ci ay mbedd la nekk, ñetti mbedd la jël. Kon jàpp naa ne balaa ngay digle càngaay da ngay fekk nga set. Mënoo ñu fal am ministre de la République même pas 3 ans ngay tabax kër di teg, ñu xaar ci yow lu ne ak lu ne. Booy régler da nga war a régler loolu. Waaye jàpp naa ne waroo fi nekk di toroxal ay nit, di toj ay borne, di buddi ay borne. 380 parcelles la ñuy def rattachement. Encore une fois, du lotissement, c'est un rattachement. Document baa ngi nii. Ñoom nee nañu, moom nee na jaarul délibération conseil municipal, dafa xamul li xew. Un rattachement soxlawul délibération conseil municipal, doy na rek nga dem def joxe information conseil municipal, te jaar na information conseil seen bopp. Ñoom ñoo ñaan ñu may leen ci ay parcelles parce que yàgg nañ te amuñuy parcelle pour ñu may leen. Conseil ñoo ko ñaan. Ki nekk tey premier adjoint au maire, moom moo nekkoon secrétaire moo ko signé, boo doon bind PV yi, procès verbal baa ngi nii. Moom moo demandé pour ñu jox conseil ay kër. Moom am na terrain. Conseil sur le 56 conseil, ku nekk am na terrain. Kon bu ñu taxawee, moom ministre bi ci boppam, moom maa ko dégg, moom mu ne jaarul délibération conseil municipal, gisul document bu yoone. Ma jàpp ne dafa xamul wala daf ko tey. Document baa ngi nii, jaar na délibération, jaar na ko information conseil municipal, plan baa ngi nii. Bu ñu paree ñu jox leen ko. Kon li muy wax ay waxu naxa saxa nang la. Dama ne nañu delloo ji suñuy borne bu ñu bëggee jàmm. Population bi soxla nañ seen yëf. Ni ma ko waxee léegi, am na ñoo xam ne am nañ, def nañu 40 ans Joal, amuñu moo sa parcelle. Kon bu ñu mayee benn parcelle nga yaakaar si dëkk fa sa njaboot, dama jàpp ne ku saraxtul gumba nga bokk ak yelwaanam. Nañu ministre bàyyi ak suñu terrain yi, nañu bàyyi ak suñu kër yi. Munoo am ay kër yi kër kër kër, nit am këram di taxale. Gis naa maire boo xam ne lekk du ceram la yor, di gàddu ceram di jaay, di ko naale bi am 40 junnam tabax ci ab ñaari néegam, mu ne da koy toj parce que dafa nekk ci booru lagine bi. Te yow littoral bale, wax naa ko léegi, littoral bale nga am fa ci wetu géej gi, domaine maritime, ñëpp xam nañ ko, loolu fa am kër. Dem na fa am ne fa dëjët kër, jënd ko, def fa plus de 200 millions. Dem na ngeen seeti ko, wax naa leen ko. Kon nag jàpp naa ne lii tooñ mënu ko weesu.